Wala sécurité ak Yacine Sey. Alors Yacine, nuyuwaat nañ la. Tey da nga ñëw ci point bu am solo boo xamante ni mën na jëriñ sénégalais yépp ci wàllu sécurité.
Waaw, ci wàllum sécurité. Soo ko gisee sax, man li ma si gën a marqué mooy fan yi na ma doon seetaan benn site internet, gis benn xale bu doon football daanu. Magam ak ay waajuram di témoigner, mag ju góor di ne mës na ko dal, mu am ku fa nekk jàngoon geste de premier secours yi, sauvé ko. Mais deuxième fois bi mu daanoo, amul kenn koo xamante ne mënoon na ko wàllu. Noonu la ñàkkee bakkanam. Mu nekk ay cas yu am malaise bëri na, arrêt cardiaque bëri na, dafa bëri ci dëkk bi.
Ci monde sport. Yenn saa yi nga dégg ñu ne xale bi da doon football nawetaan, jékki-jékki daanu rek dee.
Effectivement, te ñu ci bëri, Pape Cheikh, du ñu def test yi nga xam ne test préventif laa ko mën a tudde, parce que balaa ngay dugg ci yenn sport yi, faw nga dem xoolaat sa bopp ndax yow attan nga sport bi. Mais aussi lekk bi ñuy lekk, Pape Cheikh, ak ni muy nii ne tension beeg hypertension yooyu yëpp bëri na. Donc très souvent da ngay gis nit malaise na wala am na arrêt cardiaque, di dox nii ak naaj bi ni mu tàngee sax, ngay dox noonu mu dal la. Donc day baax citoyen bu ne dafa war a am li nga xam ne ci formation am la, mooy les gestes de premier secours. Yombul nag, parce qu'il faut beaucoup beaucoup de sang-froid, parce que gis nit buy dox rek wadd, nga war ko mën a jàppale, il faut nga ànd ak sa xel pour mën a xam nan nga koy walloo. Ñu dem seeti nag des experts, ndax looy def rek faw nga dem ca ñëkk a mën, ñu wan ñu avec des démonstrations très claires nan la ñuy walloo nit koo xam ne dafay dox rek jékki-jékki xëm, am li ñuy wax arrêt cardiaque, arrêt respiratoire. Su élément pare, ñu dem seetaan ko.
Respiratoire, maanaam xol bi dawul, noyyiwul, ba aussi mu teqali ko ak sagom. Léegi nag ma ñëw nag war ko mun a dimbali. Donc moom la ñuy wone cas boobu bu la arrivé nag nga koy jàppale. Bon, lu koy mën a joxe nag bëri na trop. Mun na am nit ki dafa sport mu daanu, wala mun na am nit ki dafa accidenté, wala dafa am feebar, wala dafa am lu mu lekk, wala daal lu ko arrivé. Donc boobaa nag moo ñëw fekk mu tëdd comme ça. Léegi moo war a xool nag léegi naka laa ko war a mën a réanimer. Su ma ñëwee, li may def moom mooy réanimation laa ko def, fexe ba dimbali ko ba xol bi commencé waat daw. Donc bu ñëwee, am na lu ñuy wax, il faut lu ñuy wax assurer la libération des voies aériennes. Da ngay fexe ba nit ki lépp lu nga xam ne moom moo mën a gêner respiration bi. Xam naa ko jiitu si moom, moom moo ubbi mbubb mi comme ça, nga ubbi lépp, xool même ceinture bi sax nga tekki ko nii yëpp, jël victime tëral ko position bu ba mu jub xocc nii, voilà, bu mu jub nii. Su ma paree aussi, ma ñëw ba ci bopp bi, yëkkati nii benn loxo ma teg ko si jé bi, beneen bi ma def ko nii, ma def nii bopp bi, mooy basculer la tête en arrière. Su ma paree, ma ubbi gémmiñ gi. C'est très important ma ubbi gémmiñ gi, ma xool su dee am na ay puurit wala ay desitu lekk yu ci nekk, ma jël mouchoir li ma ko sama loxo, ma nettoyé ko. Su dee làmmiñ bi aussi dafa wadd ci ginnaaw, dama koy kepp ak sama ñaari baaram, ma yëkkati ko, delloo ko place am, n'est-ce pas? Puis lu may def moom mooy donc gémmiñ gi ubbi woon naa ko sànq, dama koy defal deux insufflations. D'abord damay kepp les deux narines, mooy ñaari paxu bakkan yi, ma jël sama gémmiñ ëf, bàyyi bakkan yi, benn, ñaar. Su ma paree, ma jël sama loxo teg sur la paume d'Adam fii, ma wàcce, ma vérifier. Su dee maa ngi sentir ay battement cardiaque yi fii au niveau du pouls carotidien, su dee amul benn battement, ma xam ne kon donc c'est confirmé que dafa am arrêt cardio-respiratoire. Léegi kon ma def benn étape mooy damay léegi délimiter la zone d'appui, parce que dama war def massage cardiaque externe. Donc damay xool di nga sama ñaari baaraam yu mag yi, ma jël bii teg ko ci creux bi, jël beneen bi teg ko ci creux bi ci biir bi, ñaari pouces yi daje au milieu de l'sternum, mooy fii, parce que xol bi mi ngi ci diggante bi, ci digg bi fii la nekk. Seulement pointe bi moo nekk côté gauche, mais xol bi mi ngi ci digg, au milieu de la cage thoracique li ñuy wax. Ma jël sama loxo bi, talon bi, ma teg ko fii, jël beneen bi teg. Sama baaraam yi jarul muy laal les côtes, parce que boobaa mun naa bës ci côté, boobaa mun naa ko damm. Kon damay yëkkati samay kii, samay baaraam, ma kii coude, les coudes fermés. May waruma def nii, dama ko war a kii te dama war a bës bu baax, parce que dama war a bës pour xol bi mën a yëngatu. Donc ma bës un, bës bu baax a baax, parce que war naa am force 25 kilos. Donc kon kii war na wàcc ay 4 centimètres. Après damay bës 15 fois: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Ma ñëw fi, ma def deux insufflations: 1, 2.
Ma continuer rythme boobu: 1, 2, 3, 4, 7, 10, 15. 1, 2. Nii laay continuer toutes les 2 minutes ma vérifier. Su may bësee ba si àgg ñu ki commencé sëqat wala mu bouger wala mu def benn réaction, damay arrêté, ma vérifier. Su dee pouls bi ñëwaat na, donc damay bàyyi carrément le massage cardiaque externe. Ah, dama ne ah, léegi sama victime léegi mi ngi respirer, xol baa ngi daw, mais lenn moo des, moom mooy la conscience. Fii ak mi ngi inconscient rek, dama koy mettre en PLS. Léegi comme ça, gis nga, def nii loxo bi, def nii, jël benn tànk bi lem, ma retourné ko. Gis nga, lii la ñuy wax PLS. Su ma paree, mu ubbi gémmiñ gi bu baax. Voilà, ubbi gémmiñ gi. Toujours gémmiñ gi day ubbeeku parce que mooy permettre. Fii ak mi ngi inconscient rek, dama koy mettre en PLS. Léegi comme ça, gis nga, def nii loxo bi, def nii, jël benn tànk bi lem, ma retourné ko. Gis nga, lii la ñuy wax PLS. Su ma paree, mu ubbi gémmiñ gi. Toujours gémmiñ gi day ubbeeku ba pare féeti suuf, mooy permettre su dee am na ay yuut wala ay tuflit wala ay wàcc yu bëgg a génn, mu génn facilement. Donc nii la ñuy bàyyi victime bi nii. Bu la neex nga def tànk bi, bu la neex nga dégager ko nii, su la neex si nga lem ko nii. Nii la ñuy bàyyi victime bi en attendant l'arrivée des secours, ou bien nii lañ koy bàyyi mu nelaw ba xamali ko. Voilà.
Dafa mel ni comme si dafa compliqué, mais ak am importance, parce que ñaare buy dalee du fa fekk docteur, du fa fekk médecin, du fa fekk sapeur, du fa fekk borom xam-xam. Donc c'est toujours bien nga maîtriser yi pour mën a sauver nit ki nga xamante ni jékki-jékki ni rek daanu sa kanam.
Dafay sembler difficile, mais c'est très simple, te lu bëri nit ñaa ngi koy jàngee ci télé bi. Te moom mi nga xam ne moo def li nga xam ne mooy geste de premier secours bi, moom day jàngale ni nga xam ne noonu la ñuy secourir. Donc bëri na ay technique. Technique bi mu joxe nag mooy technique bi nga xam ne képp koo xam ne am nga arrêt cardiaque wala li nga xam ne mooy arrêt respiratoire. Mais comme Pape Cheikh Diallo ni ma ko waxee sànq, lii tax yow liñ la jàngal wala liñ la wan ci télé bi nga mën ko roy pour def ko mooy nga ànd ak dal, parce que soo ànduleeg dal muy sa mbokk, di nga jaaxle, nga nekk di ko yëngal wala defal ko position yoo xam ne yaa ngi koy rey te yëgoo ko. Donc c'est très important nit ki di ànd ak dal, nga xam ne li nga jot a xam tëskës néew mën na la servir. Mais aussi, comme ni mu ko waxee rek, su fekkee ne nit ki dafa am arrêt cardiaque, lépp loo xamante ne su dee jigéen la mu takk soutien-gorge, da nga koy dindi. Su dee ceinture bu serré wala dàll bu serré, lépp loo xam ne daal mën na tax circulation sanguine wala nit ki mën a am problème mu nooyi, da nga koy def li nga xam ne mooy da nga koy dindi. Mais aussi làmmiñ bi, souvent, Pape Cheikh, nit su xëmmee wala mu perdre connaissance, mën na wan na làmmiñ bi. Loolu aussi expliqué na ne dafay nekk loo xam ne da ngay ubbi gémmiñ gi génne ko, wala nga génne li nga xam ne mooy su fekkoon dafa am lu mu sex, parce que loolu aussi mën na ko créer ay difficultés respiratoires. Mais aussi, comme ni mu ko expliqué, c'est très simple. Mën na rey. Mais aussi, comme ni mu ko expliqué, ni nga koy nattee aussi yomb na, parce que wan na ko sa diggante naw bi la ak fii. Si soo tegee nii sa loxo rek, yaa ngi fi nga xam ne fa la xol bi nekk. Xol baa ngi nii si digg bi. Donc c'est des techniques yoo xam ne les téléspectateurs, Pape Cheikh, mën nañ ko retrouver sur YouTube, ah, parce que dinañ ko tegaat di ko xoolaat. Et formation yu ci bëri léegi, c'est à travers le net wala à travers yi nga xam ne c'est des télévisions, wala sax soo demee ñoom dañ la koy projeter pour nga mën a am li nga xam ne mooy formation bi. Nag soxlawul diplôme, soxlawul dara. Lii la ñuy wax, Pape Cheikh, les gestes de premier secours. Nit soo fekkee accident wala nga fekkee xale buy fot wala nga fekkee nit kuy fatt, am na ay techniques yu simple yoo xam ne soo ko defee doo ko gëm. Man, pour te dire, li ma jàng formation sécurité yëpp, musuma ko pratiquer. Mais gis nga, jour bi ma ko waree pratiquer laa xam ne loo jàng wala loo topp rek am na solo, parce que incendie bu naroon tàkk la, te su ma réagirul woon wala ma indiwaat sama xel, jéyee mënoon na am.
Waaw, prévenir baax na, mais tamit maîtriser yi gestes yi dafa baax lool. Voilà, donc na ngeen ci bàyyi xel. On va mettre ça sur YouTube ak it page Facebook bu Yeewu Leen. Ça vous permettra ngeen reprendre ko ci replay bi, ngeen jàng ko ba xam ko pour dimbali ñi nga xamante ni da ngeen leen di gis ñu jékki-jékki rek daanu, comme on le voit sur ces images. Oustaz, yi yëpp ci jaamu Yàlla la bokk, ah.
Wallaahi, rawatina suufi doomu aadama moom daal ñu koy def, yàlla na Yàlla yokku leen.
Dëggal, mais kenn ku ci nekk war na ko jàng.
Parce que am na kuy laajte léegi nii ne est-ce que bu dee jigéen la dal, pour sauver ko da nga war a dindi soutien am ak yooyu yëpp, est-ce que loolu doo ci am dara? Benn Sauvetage la.
Amee bu fekkee dafa war a dee. Waaw, bu fekkee waaw, koo xam ne dafa war a dee, da ci am loo xam ne nag dañ la koy nangul. Dañ la koy nangul, waaw, ngant lay doon. Mais bu fekkee dafa nar a génn àddina. Xanaa xamoon ni sa dof bi gàddu jaasi ñëw ba ci jàkka ji ne ku siggi dee. Ku siggi da ngaa xaru. Ah, julli. Kii mu ne la jaasi ne la boo siggee dee. Mais bul sëggal rek, sëggal rek te bañ a siggi. Da ci am loo xam ne nag ngant la. Moo tax Yàlla waxoon ni bul loru, yonent bi moo ko wax: la darara wala diraara. Bul loru waaye bul lor kenn, te Yàlla nee na teguma bakkan lu dul mu àttan. Bu fekkee nag koo war a sauver la, mu war cee ñàkk bakkanam, nga war koo sauver, alaaj Pap, loolu nag moom charia daf la koy nangul.
Bul hésiter quoi.
Waaw, jarul nga hésiter. Kon yii façon yii kenn ku ci nekk daf ko war a jàng. Mën naa xewee ci sa biir kër. Waaw, mën naa xewee ci sa biir kër, mën ngaa génn ci mbedd mi, xale yi foo mu dal leen. Mën ngay dawal sa oto ba mu yàgg yam ca, nga war cee wàcc sauver doomu aadama. Te benn bakkan bu nit sauver, loolu la ci nekk ci yiw kenn xamul nu mu toll, alaaj Pap. Waaw, kon am nañu mbégte ba Adja Yacine, lii moom kenn ku ci ne war na ko jàng.
Ku nekk war na ci bàyyi.
Waaw, borom kër bu ne, kenn ku ci ne war na ko jàng.
Parce que barki démb rek, Pape Cheikh, maa ngi koy gis lu mel ni booru RFM, mais comprendre lu woon lan lay def. Ñu ci kaw, mais dañu seen kenn ku daanu ci tali bi.
Ah bon?
Ñu gis benn kenn ku dawal oto gaare, ñëw taxaw, toog di def nii, di def nii, mais man comprendre moom lu mu doon def. Pour man sax day am kii yu mu koy faj ak yooyu noonu. Donc bi Yacine waxee nii lay doog a comprendre ni am na ay techniques yoo xamante ni mën nga ko utiliser pour sauver doomu aadama yi. Lu am solo la.
Jàng ko jafewul. Surtout na may faral di wax xale yi, même yi ci école yi, parce que lu mel ne Croix-Rouge bi ñu dem, ils sont très disponibles, dañ koy def gratuitement.
Ah, dañ koy jàngale.
Parce que gratuitement, parce que c'est pour sauver des vies. Donc tey école yi, muy lycée yi, muy université yi, war nañuy woo ñu mel ni muy nawetaan yi. Da ngay bind sa courrier rek, ñoom ñu ñëw defal leen li nga xam ne c'est des formations très simples. Soxlawul nga nekk docteur, soxlawul nga am benn niveau ci jàng. À force sax di ko seetaan ci télé bi, di nga ko pratiquer, sauver nit te doo ci xam dara, parce que li munoo xaar ambulance ñëw, munoo xaar sapeur pompier ñëw. Mais encore une fois, il faut beaucoup de sang-froid. Dal moom foog nga xam ne ah jaaxle ba mënoo sauver nit ki, ànd ak sa xel, jéem a xool li nga ci mën, jàppale ko mu mën a dem, moo ëpp solo.
Et puis dal dafa baax. Boo dalee, defe naa dina mën a dimbali la yow, dimbali itam ki nga xamante ni moom nga bëgg a sauver. Merci Yacine Sey, am na solo li nga indi ci wàllu sécurité. On va vous proposer ça, dinañ leen ko tegal ci page Facebook bu Yeewu Leen. En même temps ci replay yu émission bi di ngeen ko mën a gisaat pour mën a xam geste yi.